Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nag, tey débat bu am solo laa leen indil, débat boo xamante ni man ak Xaadimul Quraan, mooy caaxaankat boobu noonu, tijaan boobu nga xamante ni damaa ñëw ci benn live, fekk fa benn waay di wax ne takk tukki dem ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ahlu sunna wahabi di dañ koy tere. Léegi ñu bëgg a diaboliser ahlu sunna. Ma ne ma yéeg, ma ne ko léegi lan mooy doon thème bi? Si la ma wax ne ma thème bi mooy takk tukki ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ndax da ngaa bokk ci ñi koy dàq wala ñi koy saxal? Ma ne ko man damaa bokk ci ñi nga xamante ni dañuy laaj firnde bu jugee ko ci alxuraan ak sunna. Loolu moom moo waral débat bi. Far waa ji, boo leen xoolee ci débat bi, commencement bi mi ngi daw. Waa jooju taaloon live bi dafa daw indi keneen, mooy tijaan bii ma leen di wax ni mooy Xaadimul Xuraan. Léegi nag nañ déglu débat bi. Macha Allah, amoon na solo en tout cas.
Dafa am loo xamante ni dafa am, mooy que ne nit koo xamante ni yow yaa bëgg a saxal ab jaamu Yàlla. Xam nga jaamu Yàlla ak tawkiif fii la. Jaamu Yàlla da ngay taxaw ba Yàlla wax ne la jaamoo ma nii, nga jaamoo ko ko. Léegi nag ki nga xamante ni moom moo bëgg a saxal ab jaamu Yàlla, def naa jaamu Yàlla ngeen ko jàppee mooy ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waa déglu ma wax la, ma ne yaa ngi may dégg? Ma ne ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te du jaamu Yàlla ngeen ko jàppee wala nekkul jaamu Yàlla? Su fekkee jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla doomu aadama warul amul droit naan moom moo koy créer boppam, Yàlla moo koy santaane wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yéen bu dee da ngeen ko jàppee jaamu Yàlla.
Waaw.
Ah, da ngay daw. Ah, da ngay daw.
Non, kii day liggéey, dafa nekk sa liggéey. Daa nekk farata quoi.
Waaw. Non, loolu du Non, ku la ne farata la, jaamu Yàlla farata la.
Liggéey jaamu Yàlla lañ xam quoi. Ok, ma ne daa nekk si liggéey laa, kii daa nekk si liggéey.
Non, da ngaa njëkk a wax ne dafa nekk ci farata ba pare nga bëgg a tagg yéen sufiyanke yi. Waaw.
Liggéey farata la.
Fan la nekkee farata?
Liggéey fan la nekkee farata?
Waaw.
Maanaam liggéey ut loo dundee jox sa njaboot, nga ne yow loolu daa ngi laaj ba xam farata la am du farata.
Non, lii nga wax nii ne liggéey farata la, loolu laa la wax, fan la nekkee farata?
Aywa, nekk na, xam nga loolu du thème bi, mais mën naa laa indil ay tegtal. Sunu borom nee na i'malu.
Waaw.
I'malu.
Waaw.
Maanaam liggéey leen, loolu Yàllaa ko wax.
Waaw, liggéey leen, mais nekkul lépp lu ñu digle rek farata la. Nekkul ne lépp lu ñu digle farata la.
Xaara, xaara, léegi yow léegi da nga comme da ngaa weddi, da nga dama la indil aaya.
Waxal.
Aaya boo xam ne sunu borom moo santaane ñu liggéey. Beneen bi si des mooy amul benn yenente bu Yàlla yónni.
Waaw.
Lu mooy rek am na métier bu mu métier woo woon.
Waaw.
Ma jëlal la exemple ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, moom ci boppam commerçant la woon. Kaana taajiran.
Léegi waa ahlu sufa bi nga xamante ni moom ngeen di jéem a tegtaloo.
Bul ndaw foofu, bul ndawagum foofu.
Non.
Yaa posé question bi te nekkul woon.
Waaw, waxal.
Te nekkul woon thème bi.
Waaw.
Nga laaj yow, nga laaj loolu. Léegi man dama lay indil luy wane ne liggéey jaamu Yàlla la, farata la. Léegi yow bu fekkee da ngaa weddi.
Non, man waxuma question jaamu Yàlla bi, jaamu Yàlla bi waxuma foofu, farata laay wax. Exemple, man tey maa ngi nii tey jii nii tey dewuma liggéeyi. Bu fekkee ne farata la, c'est forcé, kon bu ma ko bàyyee dama ciy am daan.
Yow li nga wax ni sa xel nga, sa xelum bopp ngay wax.
Non, c'est vrai, farata ku ko bàyyi looy am?
Ah, léegi yow boo toogee liggéey ji woo te mën a liggéey.
Waaw.
Loolu yow doo ci am baax.
Non, déglu ma, moo tax ma ne la gis nga ko, xam nga déjà yaa ngi commencé di indi ay teqantal. Boo toogee te mën a liggéey, liggéey ji woo, gis nga ko. Kon dama la bëgg a wan ne la farata yi bokkul ci nit ki ne forcé nit ki da nga war a dem liggéey. Exemple, tey man mën naa am sama compte benn somme, wala ma am loo xam ne mën na maa dundal, loo xamante ni jugewu ci sama liggéey. Waa léegi kooku noonu da nga naan ko liggéey, boo liggéeyu da ngay am bàkkaar. Déedéet, lii ngay wax ni loolu mënoo koo layal. Bu yeboo nga ñëw ci beneen masala bi, mooy ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Léegi taxawal, taxawal foofu, taxawal. Yow fi mu nekk nii da ngay waxee sa xel yow sa xel.
Non, li ma wax dëgg la, réalité la.
Exemple, koo xamante ne tey dafa dund, dafa hérité alal. Exemple, koo xamante ni dafa hérité alal, xaaral ma wax la, koo xam ne dafa hérité alal mooy donn alal. Exemple, mu nekk milliardaire, mu donn ko, nekk di semer, wala soit seen sëriñ si nekk foofu noonu di semer. Léegi kooku noonu dañ naan ko par force da ngay liggéey. Bu fekkoon farata la ni kon seen sëriñ si ñu ci bëri du ñu am ay bàkkaar. Ban liggéey nga leen xamal? Ah, sa micro bi leerul de, sa micro bi leerul.
Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg nii, waaw.
Maanaam fi mu nekk nii yow yaa.
Non, li ma wax dëgg la. Wallahi al azim, liggéey nekkul farata.
Xaaral, waaw, déglu ma.
Comme ni nga ko booyalee noonu.
Ñu dégluwante, waaw, faaw ñu dégluwante. Li nga wax nii moom amul, wérul. Nit koo xam ne dafa amee njaboot. Farata la si moom mu dundal ay njabootam wala du farata?
Xam nga déjà fii nga Fii nga defee erreur.
Sa waay.
Xaaral ma teqantal la.
Ay njaboot. Farata la si moom mu dundal ay njabootam.
Waa, xaaral ma teqal.
Waa, tontu ma si li ma la laaj nii, nga baal ma. C'est que yow nag, xam nga la mooy sa problème?
Waa, waxal.
Xam nga la mooy sa
Bul indi benn problème, waxal rek, waxal, waxal.
Mooy
Waxal, waxal, maa ngi lay déglu.
Nit ki am ay njaboot laa wax.
Waaw.
Ku góor koo xam dafa takk soxna, am ay njaboot, ay doom.
Waaw.
Farata la si moom mu dundal leen wala du farata si moom mu dundal leen? Tontu si loolu.
Waaw. Waaw, loolu léegi ma tontu la ci loolu. Léegi farata la pour mu dundal leen. Xaaral nag ma ñëw ma wax la.
Très bien.
Waaw, léegi non, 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 da nga maa laaj, da nga ma tontu naa la. Non, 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 loolu du ma ko nangu nag. Da nga maa laaj, tontu naa la, bàyyil man tam ma développé. Mais pour la yow nga yore question yi rek di tontu di laaj, loolu du ma ko nangu. Da ngay bàyyi ma développé. Tontu naa la, mais bàyyi ma développé. Tontu naa la, maa moom kàddu gi kay. Non, non, bu ma tontoo ba pare maay moom kàddu gi. Damaa tontu, laaj nga ma, tontu naa, léegi bàyyil ma développé, bàyyil ma développé. Non, non, sa micro bi leerul. Beneen bi, sa micro bi leerul. Man damaa bëgg di dégg li ngay wax, ndax ragaluma li ngay wax. Xaaral ma wax la. Non, mën naa développé sax. Non, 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 damay développé ba pare rek, su ko neexee après. Léegi xam nga nee naa la nit ki mu dundal ay njabootam, loolu farata la ci moom, daf koo war a def. Yaa ngi dégg, daf koo war a def. Léegi ma jox la exemple, ma ne la léegi nit koo xamante ni exemple dafa hérité ay milliards wala ñu may ko ay milliards, moom mu toog, yaa ngi dégg, terewul ma ngay def la mu war a def, mooy lan? Di dundal njabootam, di leen dundal, di leen dundal. Kooku ndax dañ naan ko yow jëmmi toog ba nga toog liggéey woo farata la, dañ ci am bàkkaar? Lii laa lay wax, lii mooy xam-xam bi nag.
Problème mooy da ngaa amul ak dégg. Loo gis daa am exception. Maanaam ki am loo xam ne kay liggéey loolu lay wut, kooku waxuñ ko.
Non, non.
Ki ñuy wax mooy ki yorul dara.
Waaw.
Ay njaboot.
Kon kay moo tax ma ne la kon bul généraliser.
Farata la, bàyyi di
Pour dama bëgg ngeen jël léegi, nañ ñëw ci masala bi, nañ ñëw ci lii leer, leer na.
Te yow amoo dalil.
Ma ne lii leer, leer na, nañ ñëw ci masala bi léegi.
Baax na, léegi bàyyi na mu daal. Léegi yow da ngaa weddi mais dañoo war a dem ziyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man moom mii may waxal, moom lii ma koy wax xam na ko, xam naa peut-être yow yaa ko xamul. Xaaral ma wax. Képp koo xamante ne da ngaa bëgg a saxal dara ci diine, xam nga diine taw kii fii la, mooy que ne nit ki da nga war a taxaw ba Yàlla wax ne la.
Léegi
Xaaral, waa déglul ma wax ba pare, bu ma dog yow tamit. Ma ne xam nga nit ñi jamono yi lislaam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee julli wuñu, dañoo toog ba Yàlla wàccee julli, ñu toog ba Yàlla wàcce woor, ñu toog ba Yàlla wàcce azaka, ñu toog ba Yàlla wàcce nangam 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 nangam, ñu tënku ci di ko def, ñu xam ne lii moom mooy lislaam.
Waaw, ñëwal, waaw.
Comprendre nga? Diine tamit noonu la, nit ki da ngay toog, amoo droit jaamoo Yàlla nenn nu dul ne yonent bi mooy ñëw wala Yàlla ñëw ne ah Yàlla lii Yàlla bëgg na ko, lii yonent bi bëgg na ko, nga def ko. Léegi yow mi nga xamante da ngaa jàpp ne da ngay ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, takk tukki laa wax nag de, tukki nga ne da ngay ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu jàpp naa ne jaamu Yàlla ngeen ko jàppee, lu baax ngeen ko jàppee, kon yéen da ngeen war a am tegtal bu jugee ko ci Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom mooy wax bi.
Ok, léegi yow lii nga wax nii yow.
Waaw.
Ne maanaam ibada tawqifiya la, maanaam jaamu Yàlla ak taxaw la.
Waaw.
Léegi yow loolu lan mooy sa dalil?
Maanaam lan mooy sa dalil si li nga saxal si diine ne diine kat jaamu Yàlla ak tawqiifiya la?
Léegi
Léegi yow loolu lan mooy sa dalil? Yaa boo Yàlla ko Wala yeneen ca
Waaw, maa ko wax. Waa, xaaral ma ñëw, ma indi dalil bi. Lenn man dama indi dalil bi. Li si jiitu moom mooy que ne lii ma wax nii rek, maa ngi ñëw de, lii ma wax nii rek logique la, mooy que ne li ma wax, gis nga diine.
Maanaam
Xaaral, xaaral, non, damay indi dalil, damay indi dalil, déglu ma. Waaw, déglu ma, damay indi dalil, mais danga maa laaj, doo ma déglu, damay indi dalil.
Non, du ma la déglu, du ma la déglu. Maanaam laajuma la ndax logique la ak du logique.
Waa léegi xaaral ma indi dalil. Waa léegi bàyyi ma bàyyi loolu.
Nag mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Waaw, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Waa léegi xaaral, waa déglul. Yàlla moom moo wax ci Alxuraan: am lahum shurakaa'u shara'u lahum min addiini maa lam ya'zan bihi llah. Yàlla mu ne moo ndax da ngeen a am.
Léegi Aaya bi, xaar, xaar, yeggalil aaya bi, yeggalil aaya bi.
Waa déglul. Ma ne sëriñ, man lii laa soxla. Boo soxlaa leneen nga indi ko yow, boo soxlaa leneen nga indi ko.
Aaya kay di nga
Waa mais sëriñ bi, mais doole ma àtteeg moom. Man li ma soxla indi naa ko, moom bu ci soxlaa leneen du ko indi. Man maa yor sama parole, yow doo ma wax man lan laa war a wax.
Jàngal ba mu jeex.
Waa léegi man bu fekkee dama cee nëbb dëgg.
Dagg wax Yàlla.
Waa mais
Lu tax, lan moo tax nga ñëw?
Mais yéen a ngi dégg de, yéen a ngi dégg de, gis ngeen ne bëggul dëgg leer. Yéen a ngi dégg, gis ngeen ne bëggul dëgg leer.
Ab aaya, xaar, xaar.
Waa déglul, léegi man li ma wax dafa leer.
Maanaam yow yaa bëgg a nëbb dëgg.
Laa xawla wala quwwata illa billah.
Lan moo tax yow tey Yàlla wax ab aaya, nga ñëw jël aaya bi kuppati ko, dagg ko?
Waa léegi.
Yow bàyyi la li ngeen def.
Waa léegi xaaral ma wax. Waa léegi déglu, waa léegi déglu ma, waa léegi déglu ma.
Baal ma, baal ma, baal ma.
Man maa yore kàddu gi.
Dama lay déglu, dama lay déglu, dama ne la si soxla man.
Maa yore kàddu gi.
Yow kay jàngal aaya ba pare.
Waa léegi.
Jàngee aaya ba pare.
Waa léegi déglu ma.
Léegi comme mënoo jàng aaya ba, baa ma jàngal la aaya bi.
Waa léegi déglu ma.
Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah walawla kalimatu al-fasli la qudiya baynahum. Lii nga doon bañ mu leer. Wa inna az-zalimina lahum adabun alim, wa inna az-zalimina lahum adabun alim. Loolu mooy aaya bi, foofu la daanoo.
Waa léegi.
Suratu Shura, aaya 21.
Léegi.
Bismillah, léegi firi.
Léegi.
Firi.
Xam nga lii nga wax nii, lii nga wax nii, xaaral.
Léegi firi.
Ma, waaw, man maa yore kàddu gi, doo ma bàyyi bi ngay jàng aaya bi, man dama.
Bi dinaa la jàngal aaya bi moo aaya bi jàngal naa la ko, firi.
Mais yow Waaye yow bi ngay jàng aaya bi, man doguma la de, dama laa déglu, mais doo am adaala, maandu te déglu ma.
Alxuraan bu ñu koy jàng waroo dagg. Yow ba ngay jàng dagguma la comme moo La ko léegi firi.
Subhanallah. Mais mbokk yi, gis ngeen ne bëggul, bëgg xam na ne indi naa dalil, bëggul mu leer. Waa déglul.
Xaaral.
Dag maa laaj, déglul.
Bëgg dëgg moo tax ma ne la firil aaya bi. Man da ngay bàyyi di développé yow aaya nga Firil aaya bi ñu xool.
Waaw. Waa déglu ma firi ko, déglu ma firi ko.
Firil aaya bi, sëñ bi, mu gaaw, firil aaya bi. Xanaa loolu yomb na.
Man de gars yi, man lii ma damaa mujjee jombi.
Maanaam li nekk nii mooy
Laa ilaha illallah.
Yàlla wax lu toll ni sunu borom wax.
Non. Waa déglul.
Kuppati aaya bi ne aaya bi kat lii laa si soxla, gis nga.
Waa déglul.
Wahabis mooy fekk sunu borom wax ab aaya, mu dagg aaya bi.
Mbokk yi, xool leen.
Soxla si.
Xool leen diabolisation bi. Xam naa xam naa nit ñi bëgg nañ ma déglu.
Nag mooy Ngir ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni jaamu Yàlla kat ak taw.
Waa mbokk yi, waa mbokk yi, waa mbokk yi.
Dañ ko leen suufee moo tax yéegul ma kenn.
Waa mais non, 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 mais ñi ngi tëj sama micro. Ragalal Yàlla, ñi ngi tëj sama micro. Sama micro boobu ba léegi dañ koo tëj, dañ koo tëj.
Bu ma ko xamee ma dindi modérateur bi léegi.
Non, non, dañ koo tëj. Wallahi lazim, dañ koo tëj lu yàgg. Ma ne waa léegi na ma déglu, man dama koy firi. Non, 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 man bëgguma nga firi ko, maa ko wax. Dalil nga ma laaj, maa koy firi. Eh, mi ngi nii tëj sama micro. Dalil nga ma laaj, man maa koy firi. Dalil nga ma laaj, maa koy firi. Déglul fii. Yàlla dafa wax ne, Yàlla dafa wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin. Yàlla mu ne moo ndax am lahum, moo ndax da leen ñeel shuraka, ñu leen may bokkaaleel, ñu leen di yoonal ci diine gi, di leen tëralal ay jaamu Yàlla, moo xam naan la lii baax na, lii bon la, ca loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Maa lam ya'zan bihi llah. Te kon foofu la nga fay déggee mooy que ne Yàlla moom mooy joxe ndigal ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, ndax jaamu Yàlla yi pour Yàlla la, du pour keneen. Bañ naka ba booy jaamu Yàlla, déglul, waa déglul, waa déglul, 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 waa mais déglul, booy jaamu, waa mais déglul, déglul, bu ma paree nga jël.
Daaru Sunna.
Waa mais su ma paree nga jël, wala da ngaa bëgg ma wàcc?
Waaw, baal ma.
Su ma paree nga jël.
Non, bu daw, boo wàccee rek da ngaa daw.
Wax ko na ma may ma 3 minutes.
Waaw, léegi jox ko, jox.
Waaw, léegi baax na, lii kay moo gën mu nosewu. Man booy wax du ma dagg.
Waaw, boo waxee ba pare nag na nga noppi, dégg nga.
Waaw, incha Allah, incha Allah, am problème. Yàlla dafa wax ne am lahum surakaa'u, moo ndax da ngeen am ñoo xamante ne da ngeen ma leen di bokkaaleel ci lan? Ah, ñu leen lan, ñu leen di yoonalal ci diine gi. Kon cela veut dire da nga war a bàyyi Yàlla di yoonal diine gi, waroo ko boole keneen, kooku di la digal ngay def, di la tere ngay bàyyi ci loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Gis nga ko, mu ne kon képp koo xamante ni da ngay def loolu di déglu keneen ku bokkut ak man, mu naan la lii baax na, lii bon na, su boobaa yaa ngi may bokkaale ak kooku. Te loolu cëru Yàlla la. Bañ na ko ba nit ki buy jaamu Yàlla danaan man maa ngi dem jaamu ji Yàlla. Kon booy dem jaamu ji Yàlla, kon Yàlla nga ci war a déglu, mu wax la lan moo ko neex ak lan la bañ. Gis nga ko, naka noonu tamit jaamu Yàlla subhanahu wa taala, da ngaa bëgg Yàlla kontaan ci. Misaal bi ma ciy joxe chaque jour mooy nit koo xamante da ngay am gan, sooy am gan da nga naan ko lan nga bëgg ma préparer la. Su ko defee moom mu wax la li mu bëgg. Bu fekkee ne ceeb la bëgg nga defaral ko, bu dee ne domodaa la bëgg nga defaral ko ko. Léegi segam doomu aadama nga xamul lan la bëgg, ba léeg-léeg nga defaral ko, toggal ko yàpp, mu ne la man de yàpp daf maa génneliku, yàpp daf maa génneliku, man jën laa préféré woon. Léegi segam sa moroomu doomu aadama nga xamul bëgg-bëggam, waxuma la ak Yàlla nga xamante ni yow mosoo koo gis. Yàlla mosoo koo gis. Yàlla moom moo la mën a wax man lii moo may kontaan loo, mooy julli, mooy woor, mooy dem Màkka, mooy joxe azaka, mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam. Kon yow amoo droit di créer sa bopp jaamu Yàlla wala doomu aadama. Bañ na ko ba suñu constitution bii nga xamante ni temps yi passé rek ñu ngi ko fi doon jéem a laal, dafa am ñoo xamante dañuy jóg ne bu leen laal constitution bi, am ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañ ko war a defaraat. Gis nga ko, loolu mbiru doomu aadama la. Doomu aadama mbiram du jag, day bëgg di defar ak defaraat, kii di bëgg laal, kii di bañ laal ak yu demee noonu, comprendre nga? Léegi nag mbiru Yàlla nag demeewul noonu. Mbiru Yàlla, Yàlla lay neex. Constitution Yàlla kenn du ko changé, te wax na li mu bëgg nañ ko jaamoo, te bokku ci mukk nga takk tukki naan da ngay dem di ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag nit ki am nga droit néew bàmmeel fu mu nekk ci sa koñ wala ci sa dëkk, nga dem nga ziyaare ji ko, wala nga demoon aji ji Màkka, foofu noonu am nga fa possibilité dem nga aji ji Màkka, aji Màkka moo la yóbbu woon wala umra moo la yóbbu woon, nga dem fa, nga jaare fa, nga ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kenn du ko tere. Waaye nga takkee fii tukki dëkk ak dëkk dem di ziyaare ji bàmmeel, loolu la la l'islam tere, loolu moom moo amul dalil. Salaamaaleykum, may naa ko li des na jël.
Léegi daa kii mu ne jox ma daal. Léegi xanaa xaaral ma taal sama caméra.
Abi, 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 ana weccet bi?
Jox ma, yóbbu ma gannaaw écran.
Laa ilaaha illallah.
Mbokk yi, maanaam ñu ngi thème bi mooy takk tukki ngir ziyaare ji soppe bu tedd bi, takk tukki ngir ziyaare soppe bu tedd bi, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy thème bi. Ah, waa ji ne takk tukki ngir ziyaare ji yenente bi, maanaam aaya bi moo koy tere, aaya bi mooy tere loola, aaya bi mooy tere takk tukki ngir ziyaare ji yenente bi. Mu ñëw tajwid aaya bi, jàng ko ba mu jeex. Léegi ñu xool aaya bi, mbokk yi, yenente maanaam nee na aaya bi mooy tere nga takk tukki ngir ziyaare ji yenente bi. Ñu xool ba xam di nga dégg si aaya bi takk tukki ngir ziyaare ji yenente bi. Yaa ngi dégg? Maanaam lii moom Abu Habis moo ko say. Am lahum surakaa'u, ndax ñoom danoo am ay suraka. Maa ngi si tafsirul Alusi, tafsirul Alusi. Ah, ñun dañuy dem si tafsir. Yaa ngi dégg? Suraka mooy ñan? Mooy am lahum suraka, ndax dañoo am ñu ñu way bokkaale fil kufri, si weddi, wa humu sayatin, te mooy saytaane yi. Maanaam ñoom yéeféeri danoo am ay suraka si weddi gi nu weddi Yàlla, te mooy sayaatin. Sayaatin dañoo weddi Yàlla. Léegi saytaane yi ñooy suraka u ñi nga xam ne ñooy yéeféeri. Yéeféer yooyu Saytaane yi nga xam ne ñooy seen suraka, saytaane yooyu kat shara'u lahum, dal leeni yoonalal, min ad-diini, si diina ji, maa lam ya'zan bihi llah, loo xam ne sunu boroom daganalu ko. Comme lan? Ka shirki, comme bokkaale. Maa ngi si tafsirul Alusi. Soo bëggee ñu dem si tafsir yëpp Ibnu Kathir, ndax di nga dem si benn tafsir ñu ne la loolu mooy dem takk tukki ngir ziyaare ji soppe bu tedd bi. Soo bëggee suñ paree ñu dem si Tabari, ñu dem si tafsir yëpp. Amul benn tafsir bu ni aaya bi li muy wax kat mooy day xaraamal takk tukki ngir dem ziyaare ji Yonent bi. Ka shirki, ni ki bokkaale, wa inkaaril baasi, ak weddi dekki, wala amali li dunya, ak jëfe ngir àddina, wa am munqatiatun fiha maana bal al idrabiya. Léegi nag gis nga aaya bi an ko jàng ko ba mu jeex, wa inna zalima adab alim. Aaya bu wàcc si yéeféeri moom mu dóor ko si kaw jullit ñi. Lii mooy mandargay xawaari ji, comme ni mu nekkee si Buxaari yi, dañuy jël aaya yi wàcc si yéeféer yi dóor ko si kaw jullit ñi.
Waaw, sa temps bi jeex na, waaw.
Aywa, aaya bi moom doxul. Léegi yow indiwaatal beneen aaya.
Macha Allah, macha Allah. Ah, mais vraiment maa ngi kontaan nag ci modérateur bi nag, waaw, vraiment. Léegi li ma koy njëkk a wax mooy que ne mbokk yi, ndax aaya boobu ma indi woon dama doon sukkandiku pour ne daganal dem di ziyaare ji bàmmeel dafa xaraam. Est-ce que loolu laa ci jublu woon? Moom moo ma laajoon firnde ci lan mooy dalilu ne nit warul yoonal ci diine te amu ci ndigalu Yàlla. Wallahi lii la ma laajoon. Man maa waxoon ne jaamu Yàlla taw kii fii la, da ngay taxaw ba Yàlla wax la ne la defal nga def, wala yonent bi ne la defal nga def. Mu ne ma loolu luy dalil bi, aaya boobu looloo ko taxoon a jóg, dalil bi. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla. Loolu moo ko taxoon jóg. Ma wan la ne la nit ki amoo droit yoonal ci lislaam. Aaya bi moo koy tegtal, ndax Yàlla mooy bi nga wax nii. Beneen bi da ngaa juum, mooy que ne gis nga Yàlla subhaanahu wa taala, jinne dafa am ci ay nit, am ci ay jinne. Kon boog seytaane dafa am ci ay jinne, am ci ay nit. Minal jinnati wan naas yuwaswisu fii suduuri naas minal jinnati wan naas. Gis nga Yàlla mi ngi koy leeral foofu noonu, ñi nga xamante ni dañuy ñëw di jax-jaxal nit ñi, ñi nga xamante ni duñ bàyyi nit ñi ci loo xamante ni Yàlla loolu la digle ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Kooku boo fekkee jinne nga seytaane nga, boo fekkee nit nga seytaane nga. Moom la Yàlla di wax foofu noonu, yuwaswisu fii suduuri naasi minal jinnati wan naas. Gis nga ko? Waaw, dama la bëgg a wax ne la ba pare tam beneen bi li nga wax ne aaya bi ci yéefari la wàccoon. Léegi ban aaya fii nii moom ngeen di jëfee te wàccul woon ci Aboubacar, ñoom Omar, saxaaba yi? Aaya ci ñoom Aboubacar la jóge. Kon bu ñu neexee ñun, kon bu dee selon yow ni nga waxee ne kon ñun duñu julli parce que aaya yi ci ñoom Aboubacar la wàccoon, ñoom saxaaba yi la wàccoon, comme ni nga waxee ne aaya yi ci yéefari la wàccoon. Loolu caaxaan la. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Al ibra bi umumi lafz la bi xusuusi sabab. Aaya yi képp koo xamante da ngaa defoon la Firawna defoon ba suñu jonn tey jii nii, aaya bo li laaloon Firawna da lay dal. Naka noonu tamit képp koo xamante da ngaa jëfoon li saxaaba yi jëfoon ci lu baax ba suñu jonn tey jii nii, boo ko defee da lay concerné, aaya yi da lay concerné. Kon aaya yi noonu la, mi ngi noonu. Mën naa la may sax li ci des vraiment vraiment, ndax lii dafa leer.
Waaw, mais nag yéen ñaar
Joxaat ma 3 minutes, joxaat ma 3 minutes.
Waaw, ma dugg ci masala bi, ci débat bi. Xaaral ma dugg ci débat bi.
Xaaral kii Murid, Murid, waaye ba temps ñëwaat, bu temps ñëwaatee.
Non, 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 instant bi sama temps la de.
Dama lay jox.
Waaw.
Léegi bu temps jeex mën na ñëwaat.
Waaw, dama lay jox, moom temps jeex na quoi. Mais balaa ñuy ñëw.
Waaw.
Dama bëgg wax ne yéen ñaar ñëpp. Ba léegi kenn duggagu ci biir dëgg-dëgg Maodo. Ndax dem ziyaare Yonent bi dafa xaraam wala dafa dagan? Yéen ñaar ñëpp kenn ku ci ne indi argument. Loolu laa bëgg a leeral.
Macha Allah, baax na. Na wax ba pare léegi, na wax ba pare.
Aywa, léegi dégg nga, maanaam wax na 3 minutes yoo xam jeexul. Lu ko waral mooy maanaam xam-xamam fi mu nekk nii, xam-xamam moo jeex, alors que benn tafsir kese laa ko indil. Dama ne la dafa bokk ci màndargay xawaarij yi, aaya yi wàcc ci yéeféer yi, aaya ya wàccoon ci yéeféer yi, aaya yooyu la ñuy jël di ko dóor ci kaw jullit ñi. Muy benn. Lu tax? Parce que yéeféer yi ci boppam Dañoo am ay seytaane yoo xam ne dal leen yoonalal si diine ji loo xam ne daganul, lu daganul. Ma bàyyi loola xel, maanaam fi mu nekk nii yow li dagan ak li daganul, maanaam li xaraam ak li dagan, sunu borom moo naan lii dagan na, lii xaraam na. Mais nekkul ne yow yaay ñëw bëgg a xaraamal lu dagan, waaye nekkul ne itam yaay ñëw bëgg a daganal lu xaraam. Bokkaale dafa xaraam, sunu borom moo ko wax ci alxuraan. Weddi dekki lu sax la, kon maanaam dekki lu sax la, nit ki warul ñëw di weddi li sax. Léegi nag li sax te mooy bokkaale dafa xaraam, sunu borom xaraamal ko ci texte alquran, yonent bi alayhi salaam xaraamal ko ci ay xadis yu leer. Kon kii ñëw di la daganalal bokkaale jooju, loolu mooy shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah. Xanaa loolu mooy shara'u lahum min ad-diini. Léegi li ma la bëgg a wax mooy léegi ñu delluwaat ci thème bi, mooy takk tukki ngir ziyaare di sang bu tedd bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom si boppam moo ñu digal ziyaare bàmmeel. Yonent bi moo ñu ko digal, yonent bi moo ñu digal ziyaare bàmmeel. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ñu wax ni kii murid, teel ma sama temps ma génn xadis bi.
Waaw, d'accord.
Teel ma sama temps bi nag gisuma ko de, gisuma temps bi buy jeex du ma gis nag.
Non, maa ngi gis une minute la, une minute moo la dese.
Waaw, mais man maa gisul temps bi, maa gisul temps bi pour ma koy gisaat.
Waaw, mais loolu, mais dinaa la fàttali fu mu toll.
Waaw.
Format bi nekk moo tax.
Yaa rabbi. Léegi xadis bi ma la tafal ni, xadis bi ma lay jàngal ni mu ngi si musannaf bu Ibnu Abi Shayba, musannaf bu Ibnu Abi Shayba. Dégg nga sanad bi mooy xaddasana Yazid ibnu Haruna an Hammad ibni Salamata an Ali ibni Zaydin an Rabiata bni Nafia an abihi an Aliyin qaala naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an ziyarati alqubur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon ziyaare ay qubuur. Summa qaala, gannaaw ga mu wax ni moom alayhi salaatu wassalaam, inni man de kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur, doon naa leen tere ziyaare ay bàmmel, fa zuuruha, léegi nag jox naa leen digal, dem leen ngeen ziyaare ji ay bàmmel, dem leen ngeen ziyaare ji ay bàmmel. Yonent bi kon joxe na ndigal.
Waaw, léegi temps bi
Aywa, kon maanaam moo xam Sénégal nga jóge, moo xam foo mënti jóge, yonent bi moo digle dem ziyaare ji ay bàmmel. Indil naa la xadis bu leer, yow booy dàq nag ni may def dee ko def.
Hadis moo tegtal la. Léegi sëñ Daara, bismillah.
Waaw, man xam naa damay ñëw mubaashara rek ci wax ji, ndax lee moom defe naa la ma ci doon wax leer na. Léegi li ci jiitu moom mooy que ne murit da ngaa waxoon sànq takk tukki dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu nga waxoon sànq déjà.
Waaw, ba léegi dugguma ci de.
Waaw, ma ne waa takk tukki moom xadis bi mu indi waxul takk tukki. Dama lay bàyyiloo xel rek, dama lay bàyyiloo xel rek, xadis bi mu indi waxul ci takk tukki, comprendre nga? Te thème bi mooy takk tukki. Léegi nag xaaral ma ñëw ma leeral li nga xamante ni moom mooy ay lëntam. Li si jiitu moom mooy que ne ziyaare bàmmeel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme moom ni mu ko waxee ci xadis, daf ko tere woon lu jiitu l'islam. Après mu ne fi mu nekk nii mën ngeen ziyaare bàmmeel ngir mu fàttali leen àllaaxira. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax loolu, mu nekk lu général, waaye moom moo waxaat ci beneen xadis mu ne laa tasaddu rixaal, mu ne bu leen di takk tukki. Lii moom mooy wax ji nag, laa tusaddu rixaal illa fi salaasati masajid, mu ne bu leen di takk tukki lu dul ci ñetti pour jaamu yàlla, lu dul ci ñetti jàkka. Mu wax masjidu haram ak masjidu nabawi ak Jérusalem, ñetti yooyu noonu.
Masjidu Nabawi, nga baal ma, dafa am.
Nabawi, nabawi laa wax, nabawi, nabawi, nabawi laa wax. Xam naa, non, li mu def am na solo. Non, li mu def am na solo, muy Médine. Médine moom la ñuy wax masjidu nabawi, comprendre nga? Comprendre nga? Noonu la demee.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti jàkk yooyu noonu la wax ne nit ki am na droit mu takk tukki. Te léegi nag boroom xam-xam yi wax ne nit ki dem ziyaare ji bàmmeel, loolu jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Léegi nag yonent bi bu fekkee ne dafa tere nit koo xamante da nga takk tukki pour dem ziyaare ji beneen bërëb budul ñetti bërëb yii nii, te takk tukki dem ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu jaamu Yàlla la. Kon jaamu Yàlla boobu dañ koy tere ndax loolu jaamu Yàlla la. Mais bu fekkoon ne da ngaa takk tukki pour dem exemple immigré ji wala leneen ak leneen, loolu lu dagan la, loolu dagan la. Waaye nga takk tukki uniquement pour defi benn jaamu Yàlla, te defi ji dem di ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu jaamu Yàlla la. Loolu la Yàlla, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere. Léegi nag terewul boo demee aji Màkka, aji Màkka moo la yóbbu wala umra moo la yóbbu, nga dem nga umra foofu noonu, am nga occasion, yaa ngi ca dëkk ba, soriwu la, nga dem nga di ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doo dugg ci tere boobu noonu. Waaye li ñuy bañ mooy que ne comme li ujaa ji di def fii nii, ujaa ji nit ki lay ñëw di la tàggu ne maa ngi dem ziyaare ji yonent bi, te fekk dafa war a aji Màkka moom mooy farata bi, aji Màkka la ko Yàlla digal wala umra la ko Yàlla digal.
Temps bi jeex na.
Waaw, baax na, barakallah.
Léegi moom tamit indi na hadis de, sëñ Xaadim, moom tamit indi na hadis.
Léegi indi na ab xadis, indi na xadis mooy laa tusaddu rihaal. Léegi sànq man xadis bi ma indi dama ko wax ne ko mu ngi si Musannaf Ibn Abi Shayba, indil ko sanad bi. Léegi li may sàkku si moom mooy mu wax ma xadis bi mu jàng nii ne Yonent bi dafa tere takk tukki ngir jaamu Yàlla, xaw ma lu dul si ñetti jàkka yi mu tudd. Xadis bi fan la nekk, mu jàngal ma itam sanad bi, maanaam sanadu xadis bi. Léegi may naa ko di des sama temps, indil ma naa na ma wax xadis bi fi mu nekk ba pare jàngal ma sanad bi comme ni ma ko defee woon sànq si xadis bi ma indi woon Yonent bi alayhi salaam wax ko. Bismillah, maa ngi koy déglu. Léegi jox naa ko di des si sama temps, na ma jàngal sanad bi ak wax ma fi mu nekk incha allah. Bismillah.
Waaw, bu leen fàtte, maa ngi ñëw indi ko, mais damay dem pause man tamit comme moom ni mu ko defee woon. Léegi li ci jiitu mooy que ne waxul tamit ci lubbu tem bi, mooy xadis ba mu indi woon la ma ko wax ne ko xadis boobu ngay wax noonu waxul ci takk tukki, loolu waxu ci, te loolu waroon na cee tontu. Xaaral ma ñëw.
Ñëw dem fan? Maanaam yow fooy dem? Ñëw kay, xaaral ma ñëw amu fi. Dama ne la sànq dama laa jàngal xadis, wax la fam nekk. Waaw, léegi na dem ñëwaat, na bàyyi ko mu dem ñëwaat.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum Oustaz Moussa. Waaw Oustaz Moussa. Waaw, léegi la xadis bi Abu Hurayra moom moo ko génne. Boo demee ci Buxaari ak Muslim yëpp di nga ko fa fekk. An Abi Hurayrata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa tusaddu rixaal illa fi salaasatin masajid. Mi ngoog, xadis baa ngi noonu, boo ko bëggee gis di nga ko gis. Demal ci Buxaari ak Muslim, bindal laa tusaddu rixaal, dinañ la indil xadis bi, ñen ñoo ko wéral. Te Buxaari ak Muslim sax buñ ko waxee kenn du ci werante. Xadis yi nekk ci Buxaari dafa wér, xadis yu nekk ci Muslim, rawatina ne xadis boo xamante dafa jógee ci Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tere, comme ni ma la ko waxee, ziyaare bàmmeel ba pare nga takk tukki. Lañu may doomu aadama moom mooy que ne moom mu dem ziyaare bàmmeel boo xamante ni nekkul ne dafa tukki. Waaw, waaye nag su fekkoon ne da ngaa tukki nag te jëmmi ziyaare bàmmeel yóbbuwu la, am nga droit nga ziyaare waale bàmmeel yi nga bëgg a ziyaare, comme niñ la ko waxee woon ci ñi nga xamante ñooy dem aj, ñooy dem Màkka ak yu demee noonu. Li dafa leer. Léegi nag yéen da ngeen di fas benn pas-pas ba pare doo leen ko amal tegtal. Bu nit di wax ak yéen ngeen di ñëw naan lan moo koy xaraamal ak nangam nangam. Dina taw kii fii la, da nga war a taxaw.
Ba Yàlla subhaanahu wa taala wax la ne defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Caaxaankat